Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wastibraul amati laablu jébbeer ba fintiqaali milki ci toxog moomeel ga xaydatun menn bërëg lay doon. Intaxala moo xam toxoona almilku moomeel ga bi bayhin ci sababu jaay aw xibatin wala maye aw sabin wala jàppe ci xare ba aw xayri zalika wala ludul loolee. Daa wax ni nag jamono yi mbirum jaam xewee, soo amee jaam bu jigéen wër laa jekki-jekki joteeg moom, war nga ko laablu ba xam fem bàyyi ko ëmb na fa dara am déet. Moom nag boo bàyyee ba mu gis deret benn yoon rek dal nay baax, deret dina wane ne moom ëmbul dara. Moo xam na nga ko amee day ak jaay mbaa ak may mbaa dañ ko jàppe ci xare ba mu bokk ci sa wàll yu demee noonu, moom daal noo ko amee rek moom boo ko bàyyee ba mu gis deret benn yoon rek loolu ak laablu la. Wa man jébéer ba nga xam ne xiye moom fii xiyaasatihi nekk na ci ak làqam, xadd xaadat mbir moom bërëg na indaxoo fa moom, su ma indaxoo topp naka moom istaraaxa jënd na ko falastibra jeetug laablu xalexa di ko war in lam takun ndéem nekkutoon taxruju di génn. Nee na jaam bu jigéen boo xam ne moomoo ko sax waaye ci say loxo la nekkoon, ndax dañ la ko tayle woon ci misaal mbaa ñu dénk la koy demee noonu. Xaman nga itam ne gisoon ne deret ba moom mi ëmbut, waaye boobu nag moomu goo ko woon. Kon gannaaw boo wëlbatikoo moom ko, moo xam ne nga ko jënd, moo xam ne la ko may ak nu mu la mën dikkee rek moom, kon ndegam xaman nga ne yooyu jamono gisoon na deret, man ngaa doyloo gis nga mu gisoon deret rek tàyyi ko laabluwaat. Lu may nag daana génn te xamoo génn googee mooy na ci Yàlla am déet, mbaa borom daana ñëw ci moom te xamoo jote naag moom déet. Su boobaa kon say boo ñu laablu ko moo gën a wóor. Wastibra u saxirati laablu xale bu jigéen ba fil bay ci jaay ga in kaanat dem nekkoon na tuuta u dee fi ko laal talaasat ashurin ñetti weer lay doon. Jébbéer boo xam ne ci at yi moom gone la, waaye nag daayes na joteeg moom, kon dey duñ xam ba xam ëmb naam ëmbut. Kon nag su fekkee yaa ko moom daa joteeg moom ba bëgg koo jaay, bala nga koy jaay na nga ko laablu ba xam ëmb naam déet. Bu fekkee da nga ko jënd itam mbaa nga moom ko ci neneen daal, ba tey xam nga du la wóor ba xam ëmb na fam nekk nam déet, ndax moom daayes na joteeg moom. Kon faaw lu mu ci mën doon rek na nga ko laablu, te laablu gi nag ñetti weer lay doon. Ndax ëmb moom balaa feeñ dëgg-dëgg daanaka am ñetti weer, kon sayu bàyyi ko am ñetti weer ndax bu ëmbee ñu xam ko. Wala yaa isati laablu aji naagu ja minal maxiidi ci mbërëk salaasatu ashhurin yetti weer lay doon. Jébéer boo am am gu yees te mu naagu ci gisati deret, kon moom it ak laabloom yetti weer lay doon. Wala yi jébéer ba nga xam ne laa tuutaw deefu ko laal, daayi su ko laal, falastibra teetu laablu fiyaa muy nekk ci moom. Jébéer boo xam ne moom dafa ndawe ndawe goo xam ne kenn daawul joteeg moom, ndax bee nga weesu woon mooy bi nga xam ne ci at moom ndaw la waaye daayis na joteeg moom, ndax mënees naa joteeg moom. Kii nag moom daa ndawe ndawe goo xam ne mënees ta joteeg moom, ni ki ku toll ci 5 at rek. Kooku moom su fekkee ne yaa ko moom bëgg koo jaay, mën ngaa jekki-jekki jaay ko jërta la. Bu fekkee da nga ko jënd itam moom ko moom gu yees, bis boo demee bëgg a joteeg moom mën ngaa jekki-jekki joteeg moom. Kooku jërul laablu, ndax xam ne ni ku toll foofu moom mënta ëmb, te laablu wóorlu rek ëmb moo tax ñu koy def. Wa man ibtaaxa koo xam ne jënd na xaamilan aji ëmb min xayrihi tukkee ci ku dul moom, aw malakaha wala mu moom ko bi xëyil bay ci dul jaay, fala yaqrabuha du ko jege, wala yatalazzadu te du bànneexu min xaa ci moom bi shay'in ci dara xataa tadaxa ba te muccee doom ja. Nee na boo jëndee ab jaam bu jigéen fekk mu ëmb, mbaa sax danga ko amee ci neneen ni ki ñu may la ko mbaa nga doon ko ak nu mu la dikkee rek, waaye moom daal fekk na mu ëmb, kon faaw nga bàyyi mu am doom nga door a mën a joteeg moom.
Ndax bépp ëmb boo xam ne bàyyikowul ci yow doo ko sañ a suuxat. Ba tey jigéen ji nekk ci néegub sëy bu moyen yàlla ba ëmbe ca, wala kenn jaawale ko joteeg moom ba mu ëmbe ca it, ndegam jëkkëram moom ëmbul ko rek, faaw dana bàyyi ba mu laablu ba set, maanaam ba ëmb ba juddu mu door a mën a joteeg moom. Su fekkoon ne moom jëkkër ji nag daa joteeg soxnaam ba soxnaam ëmb, soxna sa door a wëlbatiku nag mooy yàlla mbaa kenn jaawale ko nag, nga xam ne ëmb ba ci nekk kon jëkkër jaa ko ca def, kon moom daañu sib rek muy joteeg moom ci ëmb ba judduwut, waaye nag ci sib rek la yem, ndax gis nga ne ëmb ba ca nekk moo ko ca defoon njëkk mooy yàlla ga wala njëkk jaawale ga. Ba tey ñu jàpp bu baax ne ku ñu may soxna nga teel a yëg ne daa ëmb bañ a joteeg moom dara dara, kon moom bu ëmb booba jeexee ba mu laablu na war a laabloo ba set wecc, kon mayees na ko mayaat du wàññi dara. Waaye nag bu fekkee xamoo ko nag ba joteeg moom ca jamonoy ëmb googee nag jeex na. Bu fekkee yaa ko ëmbal dalay araam araamuk faw faw faw. Bu fekkoon ne yaa ko ëmbal nag ñu wëlbatiku may la ko nga joteeg moom, du tax loola araam araamuk faw faw. Waaye nag dañuy bàyyi ba mu am doom ba tegaat ca yeneen yetti laab nag ñu door la ko mën a mayaat. Was sukk naa dëkkukaay ba li kulli mutallaqatin ñeel na képp ku ñu pase madd xool ni guddi ku ñu wéetal bihaa ak moom. Neen nag jigéen buñ ko fasee te fekk na jëkkëram ji ko fase wéetoon naag moom, kon diirub idda ja jëkkër jaa ko gàddul ab dëkkuwaay. Dëkkuwaay ba mu nekkoon sax ba mu fasee ko ca ca la war a toog idda woo ca, moom ci boppam bu mu génn te bu ko góor ga génnee. Laa tuxrijoohunna min buyootihinna wala yaxrujuna cooy jëm waxam. Buñ nee nag képp ku ñu fase te fekk ñu wéet ak moom moom dëkkuwaay ba, dañoo bëgg a wax rek diirub idda jay jeex. Waaye nag lay tax mu moom kër gam nekkoon mbaa néegam nekkoon mooy rek mu juboo na jëkkëram ci ba mu koy takk ne ko danga may wutal ab néeg mbaa kër, xam loolu daa bokk ci alali sëy ji, su boobaa buñ tàggoo itam moo ko moom. Waaw, waaye nag bu dul loolu moom diirub idda ja rek lay moom dëkkuwaay ba, bu idda ji jeexee rek mu daal di génn, jëkkër jëlaat ab dëkkuwaayam. Wala nafaxata deetub dund illaa lillati ndara ñeel jigéen ja nga xam ne tulli xat faseef na ko duuna salaasi lu yées ñett. Jigéen ji nga xam ne dañ koo fase day tax jëkkëram jooje ko fase war di ko dundal mooy lam ko fase di benn mbaa ñaar nga xam ne agul ci ñett. Waaye bu ko xasee fase ñett mbaa lam ko fase daal moom amutum payli, daa bëgg wax rek ne ku fase pasem payli moom pasem payli dañ koy jàpp ne soxna, nga xam li fekk idda jay jeex rek góor ga moo war a dundal soxnaam soosee. Bu dee pasem ñett nag moom te ëmbut moom dund du ca war. Walil xaamil ak ñel aji ëmb kaanan moo xam nekk na mutallaqatan di ko ñu fase waahidatan menn aw salaasan wala ñett. Nee na nag boo fasee soxna te fekk mu ëmb moom ëmb baay tax faaw nga war koo dundal, moo xam da nga koo fase benn fase wala ñaar wala ñett ñoo ci yemoo. Fekkoon ne ëmbutoon nag moom te nga fase ko ñett xam nekkul pasem pay li, kon moom dund du ca war. Boo déggee ñu tudd dund rek nag xamal ne dugalaale nañ ca koddaay, ndax dund ak koddaay faaw ñooy ànd. Wala nafaxat deetub dund lil muxtalixati ñeel aji summikoo ja illaa fil xamli dara muy nekk ci ëmb. Aji summikoo weesu woon nañ ko, mooy jigéen ji nga xam daa doyal ca sëy ba ba jaral ko fay alal, ñu may ko nag léegi baatam ba mu fay alal. Ku mel noonu nag nee na bu fekkee ne ëmbut dir ba muy iddaw yow jëkkëram ji summi ko moom doo ko ca dundal, waaye bu fekkee ëmb na nag moom am bàyyi tax faaw nga war koo dundal. Man ngaa takk rek ne képp ku ñu pase pase moo xam ne sañu su koo fay li rek, bu fekkee ëmbul rek ab dund du ca war ca juróom idda ja, bu ëmbee nag moom faaw dund daal cay war. Wala nafaxata deetub dund lil mu laa xandati ñeel ku ñu raboonteel, wa in kaanat ak donte nekkoon na xaamilan di aji ëmb.
Weesu woon nañu rëbbonte. Bu fekkee ne jëkkër jabar ji waatoo nañ ci kanam yoon ba góor gi waat ne kat li juruma ko bañ tàggoo, kon kenn du ko wax ne ko jigéen ji iddawu yaa koy dundal, ndax ndegam ëmb ba waat na ko ba ne juru ko ba noppi rek, kon kenn du ko wax ne ko yaay dundal jigéen ngir ëmb bi, ndax moom ëmb bi la waat na juru ko, mu waral rëbbonte ga. Wala nafaxata deetub dund likulli mu'taddatin ñeel jëpp aji xitawu min wafaatin cig faatu. Maanaam jigéen ji iddawu cig faatu mooy ku jëkkëram faatu rek, kooku moom dañoo daal di war a gaaw miraas ndax mu am wàllam mën caa dund. Waaye nee nañu sax bu fekkoon ne jëkkëram daa faatu te yëgu ko, muy dund ci alal jëkkër ji sax du tee bis bu ko yëgee itam la weesu lépp ba jëkkëram faatoo lee dañ koy laaj ne ko fay ko, da koy war a fay. Nga xam ne moom bu góor gi faatoo rek dañu daal di war a taxawal alal ji, seet nañ koy miraase, ku nekk am sa wàll. Wala xaa ñal na jigéen ji asukkanaa dëkkukaay ba in kaana dem nekkoon ak daaru kër ga lil mayiti di ñeel néew ba aw xat naqad wala nga xam ne teewaloon na kiraaha luyaasam ba. Nee na nag bu fekkee ne jigéen jëkkëram faatu, jëkkëram moomoon kër gi nekkoon moom jigéen ji mbaa moomu koon waaye fayal na luyaas ba, kon foofa lay toog idda woo fa ba idda ji jeex. Te it kenn du ko sañ a génne bu yàkkamtee bay miraas, dañuy wax ka moom kër ga ci miraas mu ne ko ah soxna si kat moom ci lay iddawu ba noppi nga door a jël sa kër. Biñ doon jaay kër ga ngir ay bor wala yooyu itam ne ki faatu leen amee ay bor ñu koy jaay itam daañu leeral koy jënd ne ko ah mu ko daam jigéen ci nekk di iddawu te sañu su ko génne, faaw te bu la jaay itam bala ngaa moom iddaam jeex. Bu fekkee ne jëkkëram fayoon na luyaas ba itam noonu, foofu la jigéen jee toog iddawoo fa rek ba idda ji jeex.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.